Dama amoon ay gan ñu waxoon ni bëgg nañu teew si ci waxtaan bi. Mu di Sonko ak Khalifa Sall. Ñu yóbbante woon Cheikh Tidiane Youm, waxoon ni dañu bëgg teew si ci waxtaan. Waaye sànq bi ñuy waaj a commencé la ma capitaine wax ni ñoom kat dañu mujj am empêchement, moo tax jotuñu mën ñëw. Xam naa certainement dafa am message bu ma jot ci 5 heures du matin, ñu wax ni Conseil constitutionnel dafa rejeté listu Yewwi Askan Wi, liste nationale bi. C'est une autre affaire. Ah, voilà. Chaque chose en son temps. Man duma waxantu ci dara. Waaw, bu may wax damay bàyyi ba mu jot, te dana bari lu nga xam ni wax duma ca fekk, dama koy faj. Waaw. Ko defee kon nag ne ñëpp jël seeni disposition rek. Lu ngeen takku woon ci municipal yi, ngeen takku lu ko ëpp ci législative yi. Waaw, takku bu baax a baax. Ñu ngi tudd léegi soxna Maymuna, docteur Maymuna.
Sant Yàlla, sant Yàlla, ndax bi laa ciy waxtaan ak nit, ma ne ko Sénégal def di dëkk bu doy waar. Ma ne ko nit nag bu Yàlla defee nga dëkk fu bëri ay xaj, kumbaw rekk nga wax yàgg xaj si li nga wax léegi, ñun ñëpp seede nañ ko si doo waxantu. Waaye nag góor gi na la leen wóor, te xam nañ ni wóor na la ba pare sax. Képp kuy sa njaboot, sa njaboot nag laa wax, waxuma ku koy woote te dundoo ko. Képp kuy sa njaboot si ni nga dul ñàkk waxantoo, ñu nit duñu defantu. Si yaay suñu xel, yaay suñu xol, yaay suñu ruux, yaay suñu zaahir, yaay suñu baati. Loo wax rekk dinañ doxal. Kàddu yi jërul guddal. Lii farate si wax nga ko, suñu bàyyi it wax nañu ko. Kon nag si nga ñaanal ñu rekk moo ci des. Yàlla na bu ñu gisati, bu ñu déggati, bu ñu yëgati leneen lu dul yow, ci barke ki fi daan toog te nga mat ko sëkk si fi nga toog tey. Si yaay Serigne Cheikh, si yaay Serigne Babacar, te loolu ñoo ma ko wanal seen bopp. Ku ko nangu noonu la demee, ku ko nanguwul noonu la demee. Kon nag si nga ñaanal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.